Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa asqaabihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu taala an cheikh il xadim qaadalahu llahu maxtaara la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim. Bokki ñu dikk ak yéen ci ndénkaane Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ. Nu di ko toxale ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barki borom Tuuba. Bokki ñu ci téere bii di Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, maanaam ndénkaane Sëriñ Tuuba xaaj bu njëkk bi. Nu fas yéene jàll ci ndénkaanub fukkeel bi ci téere bi. Bismillah. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa génn, am kilifa gu mag gu ñëw di ko ziyaar. Mu tàmbali di waxtaan ak moom, mu sëgg di tombantu fi suuf, moom kilifa googee. Sëriñ bi di ko xool ba mu tomb juróomi tomb. Mu ne ko: "Loolu ngay def, loo ci jublu?" Mu ne ko: "Dama doon fox." Sëriñ bi ne ko: "Tegal sa baaraam ci tomb bu jëkk bi te wax subhanallah." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu ñaareel bi te wax alhamdulillahi." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu ñetteel bi te wax laa xawla wala laa xawla. Tegal ci bu ñetteel bi te wax laa ilaha illa allahu." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu ñeenteel bi te wax allahu akbar." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu juróomeel bi te wax la xawla wala quwwata illa billahi." Mu def ko. Sëriñ bi ne ko: "Tomb bu ne am nga ci tuyaaba ju fees asamaan ak suuf, nga naroon ko yàq ci loo xam ne amul benn njariñ." Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool. Cey bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa génn, sëriñ bi mas naa génn, am kilifa gu mag gu ñëw di ko ziyaar, am kilifa gu mag gu ñëw di ziyaar sëriñ bi. Mu tàmbali di waxtaan ak moom, sëriñ bi tàmbali di waxtaan ak kilifa googee, mu sëgg di tombantu fi suuf, moom kilifa googee sëgg di tombantu fi suuf. Sëriñ bi di ko xool ba mu tomb juróomi tomb. Mu ne ko: "Loolu ngay def?" Sëriñ bi ne ko: "Loolu nga def, loo ci jublu?" Sëriñ bi ne ko: "Loolu nga def, loo ci jublu?" Mu ne ko: "Dama doon fox." Kilifa googee wax sëriñ bi ne ko: "Dama doon fox." Sëriñ Tuubaa ne ko, sëriñ bi ne ko: "Tegal sa baaraam ci tomb bu jëkk bi te wax subhanallah." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu ñaareel bi te wax alhamdulillah." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu ñetteel bi te wax laa ilaha illa allahu." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu ñeenteel bi te wax allahu akbar." Mu def ko. Mu ne ko: "Tegal ci bu juróomeel bi te wax laa xawla wala xuwata illa billah." Mu def ko. Sëriñ bi ne ko: "Tomb bu ne am nga ci tuyaaba ju fees asamaan ak suuf, nga naroon ko yàq ci loo xam ne amul benn njariñ." Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool, nu bàyyi xel ndénkaan li bu baax te xam ne kon sëgg di rëddantu ci suuf te amul benn njariñ, loolu baaxul. Mel na ni xeetu fola te nit lépp lu koy jural ak po lu amul njariñ war na ko wattandiku. Kon nu bàyyi xel ndénkaan li bu baax a baax. Walla axlam, Yàlla sunu borom saan ci dégg topp. Nu jàll ci ndénkaanu fukkeel bi ak benn. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem.
Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa wax ci benn jataay: ku bëgg Yàlla na toog, ku bëgg ku dul Yàlla na jóg. Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan lii wér na lool. Bokk na cay ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa wax ci benn jataay, sëriñ bi mas naa wax ci benn jataay: ku bëgg Yàlla na toog, ku bëgg ku dul Yàlla na jóg. Sëriñ Alxaaji ne ndénkaan lii wér na.